Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Min aadaabi aljumaati allati tutlabu min almusalli ba'da wusulihi ila almasjidi adamu taxatti riqaabi nnaas wal insaati ila al imaami athnaa alxutba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi di bisu aljuma, di leen baalu àq, leen ci baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom boo ñu jégal ñu ñëpp, waaye di ko ñaanit mu tënk ñu ci njub li des ci dund gi lépp. Di ndokkeelit jullit ñi fi teew, mbokki jullit ñëpp, ci fukki fan yu tedd yi ñu dugg, muy fukki fan yoo xam ne yu am cëslaay la, yu am delluwaay yu baree bari la ci lislaam. Xadiis it ñëw ci di wax ne amul jëf ju ñuy jëfal Yàlla yoo xam ne def ko ci yeneen bis moo gën nga def ko ci fukki fan yi. Mboolem looy def ci lu baax daal, nga def ko ci fukki fan yi moo gënal Yàlla nga def ko ci yeneen bis. Kon fukki fan la yoo xam ne yu am solo la ci islaam, yu jullit bu nekk war a farlu la. Mboolem li mu doon def ci lu baax, bu mu ko wàññi mukk, mu yokk ko kay la ñuy wax. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ci ajuma jële jàll, ngëneel yi nga xam ne moom la bisu aljuma am, te ngëneel yooyu ñu waxoon ne ay teggin lay laaj yoo xam ne bala cee jullit bi mën a àgg faw day jaar ci teggin yooyu. Kon nag mbokk yi, tey teggin yooyu lañ bëgg a waxtaane. Teggin yooyu nag mbokk yi, dañuy xam ne lépp loo xam ne mooy jariñ jaam bi mooy li nga xam ne da koo def dëppale kook li Yàlla bëgg, waaye loo xam ne da koy def da teg ko rek ci xalaatu boppam ak bànneexu boppam. Waaye jullit bi balaa mën a jariñu ci ay jëfam, faaw jëf ji da koy teg ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu amul ne amul sikki sàkk ne moom mooy li Yàlla bëgg. Teggin yooyu nag am na ci yoo xam ne jullit bi dañuy bëgg mu def ko balaa ñëw ci jàkka ji. Am ci yoo xam ne bu ñëwee ci jàkka ji lañuy bëgg mu def ko. Bu njëkk bi nag muy teggin yi nga xam ne balaa jullit yi lañuy bëgg mu sàmmanteeg moom. Ba ci njëkk mooy mu sangu, nañ ko waxe woon, cangaay loo xam ne nag cangaayul janaba lay doon, ak sol yére yu set yu weex lañ ca gën a tàmm, laal gëtt, teel a dem ci jàkka ja. Koo xam ne amul ay yére yu set yu muy sol, wala Yàlla da ko binde noo xam ne munta tàqale ko xet gu bon ci ay yéreem wala ci yaramam wala yu ni demee, kon kooku dañuy jàpp ne am na ngàntal bañ a julli àjjuma. Nga gis rek kon amee melokaan wu rafet ak xet gu neex ni ko lislaam fonke, ba koo xam ne sax am nga ci ngànt ni mënoo koo def sax, dañ naan la nga toog bañ a julli si ngir bañ a lor jullit ñi. Mbokk yi, loolu kon lu mat a bàyyi xel la, kuy ñëw mu waaj a waaj bu baax a baax, xool gët ya gën a neex ci mu am mu laal ko ñëw, ndax noo ko noonu la ko lislaam bëgge. Bu dee teggin yi nga xam ne moom bu egsee ci jàkk ji ci boppam la ñuy sàkku ci moom mu def ko, bokk na ci mooy bu ñëwee mu bañ a jéggat loo si nit ñi. Da ngay gis ku koy def, da ngay gis koo xam ne day bàyyi ba nit ñi toog mu ñëw di teqale nit ñi, wala muy jël tànkam ko awale ci loosu nit ñi. Loolu lu teggin bu ñaaw a ñaaw la boo xam ne lislaam dana koy bañ lool ci bisu aljuma. Bañ a jéggat loo si nit ñi bokk na ci teggin yi ñuy bëgg nit ki bañ koo def, bañ a sàmmanteeg moom. Ñaareel ba mooy bu imaam di xutba nga noppi, bañ a bëril ay wax. Ndax xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam Bi mu wax ne bu bisu aljuma ñëwee, malaayika yi dañuy taxaw ci buntu jàkka ji di bind ki njëkk a ñëw, bind ka ca topp, bind ka ca toppaat. Noonu lañ koy defee. Mu ne nag koo xam ne dafa teel a ñëw ci waxtu wu njëkk wa, dafa mel ne ku jaamu Yàlla giléem gu suur. Ka ca tege day mel ne ku jaamu Yàlla aw nag, ka ca tege am xar, ka ca tege ganaar, ka ca tege nen. Kon nag diggante giléem ak nen moom, ku am xel yaakaar naa ne giléem ngay tànn. Mu ne nag bu imaam ñëwee dañuy lem seeni téere, ñëw nag di déglu xutba bi ni ñëpp. Kon foofu ay coow moom bañ nañ ko fa lool, jullit bi war na koy wattandiku bu baax a baax. Mu wax ci beneen xadis ne ku sangu bisu aljuma laab ci lim man ci ak laab, laal gëtt bu neex, dem julli ji te teqalewul ñaari nit, niñ ko doon waxee léegi, mu julli li Yàlla farataal ci moom, bu imaam bi génnee mu noppi diglu xutba bi, suñu boroom dana ko jéggal digganteem ak digganteem ak ajuma ji ci des. Waaye tamit liñ doon wax léegi ci ñàkk jéggat loo si nit ñi, loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko wattandiku loo lool. Ak it noppi bu imaam di xutba dañu ko wattandiku loo, ndax da koo jàppe ne ku koy def rek yaa ngi lor nit ñi. Te it kuy jéggat loo si nit ñi, kuy lor nit ñi la koy jàppe. Ki nga xam ne it bu imaam di xutba du nangoo noppi, kooku kuy caaxaan la ko jàppe. Te it dafay xañ kiy julli, jullit bi julli si da koy xañ ay yool yu baree bari ci yool yi ajuma yi. Ndax dafa am benn bis muy xutba, benn waay ji jóg jéggat loo si nit ñi, mu wax ànd ak mer lool. Mu wax bi mu koy wax mi ngi ko mere lool, daf na ko: "Toogal, toogal, yaa ngi lor." Kon nag loolu mbokk yi mat naa wattandiku bu baax a baax. Bu fekkee li aju ci bu imaam di xutba doo nangoo noppi, moom dafa wax ci xadis ne koo xam ne danga laab, jàpp wala nga sangu, nga laab daal, rafetal sag laab, ñëw ci ajuma gi, diglu xutba bi, noppi, sunu borom dana la jéggal sa digganteeg ajuma ja ca des. Waaye ku laal ay bant rek wala ay jamaraay, ay doj, caaxaan nga. Mooy ku def lu dul lool rek, mooy bi imaam du xutba nangoo noppi wala nga def leneen lu nuru doye di, kon day mel ne xadis li mu wax ci xadis bi muy njëggal yi, yow moom danga ca génn. Kon loolu mbokk yi mooy yenn ci teggin yi nga xam ne mat nay fàttaliku loolu, ndax da ngay gis jullit boo xam ne dana far lool ci ajuma, ajuma bu jot dana ji ma bàyyi la muy def dem julli ji, waaye ñàkk sàmmonteeg teggin yi dana tax ngëneel yi nga xam ne moom la Yàlla dëxëñ ci bis bi mu ko xañ. Loolu nag mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax, sàmmonteeg teggin yi, ndax Yàlla defal ñu ngëneel yi. Yàlla ñu ko Yàlla defal, boole defal ñun ñëpp. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Rabbana atina fi dunya xasana, fi l-axirati xasana wa qina adhaban nar. Tawil lana umrana, sahhil lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan wa turd lana al-jinna wa shaytana ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Wa awlina ya rabbana husna al-khitam 'inda al-mamati wa ghadan yawm al-qiyama. A'adana Allahu min al-ghururi wa kulli ma yadurru fi ad-duhur. Yaghfir Allahu lana wa lakum wa li jami'i al-muslimin.
Allah.